Mbokk internet yi, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy banque de sang bi nekk hôpital régional bu Ziguinchor pour def benn reportage bi nga xamante ne moom lañ jagleel li nga xamante ne mooy situation actuelle bu banque de sang bi.
Asalaamaaleykum, Mame Thiaré Sarr, madame Ba, technicienne supérieure, banque de sang, hôpital régional de Ziguinchor. Merci.
Madame Ba, est-ce que mën nañoo xam situation actuelle banque de sang bu hôpital régional bu Ziguinchor?
Actuellement, hôpital régional Ziguinchor, banque de sang bi, comme ni ñu koy waxee toujours rek, sang bi am nañ tuuti quand même, mais amuñ loo xamante ne nii doy na lu mën a couvrir suñuy besoin. Amuñ lu mën a couvrir suñuy besoin parce que normalement war nañu am ay 100 voire 150 poches pour à chaque fois bu nit ñi demandé ñu mun a am lu ñu leen jox daal, lu malade yi soxla ñu mun ko am. Te loolu moom daf ñuy jafe le plus souvent parce que donneurs yi du ñuy fa ñi nga xamante ni ñooy faral di maye sang bariwuñu. Ñi am habitude maye sang ñooñu bariwuñ, di ñuy ñëw duy bëri. Population bi amuñu culture maye deret. Il faut ñu xaar ba gis ku nekk dans le besoin ñuy doog a jóg di dem di may. Mais pour dem jógee sa kër xëy suba rek nga ne maa ngi dem hôpital pour maye deret, loolu moom moo bariwut nit ñu koy def daal. Loolu moo tax le plus souvent ñuy am problème mu kii jafe-jafe am deret ci banque de sang yi.
Léegi hôpital bi, yan jéego la nekk di dox pour mën a saafara li di mel?
Ah, xanaa di def communiqué rek comme ni ñu ko doon defee chaque jour, di jéem a def ay communiqué, di ñaax nit ñi ci rajo yi, à travers kii rajo yi, pour wax nit ñi ñuy ñëw di maye deret, ndax deret bi am na ñu tëdd ci lali hôpital yi ñu ko soxla. Ñu leen di wax le plus souvent nañuy ñëw di maye deret pour dimbali ñi nga xamante ni ñoo ko soxla pour ñu mën a am deret. À chaque fois dañ doon organiser ay série de kii ci rajo bi, nu mu tuddati, communiqué, di ñaax askan bi si loolu pour ñu maye deret. Mooy genre politique yooyu rek, loolu la hôpital di def.
Yan ñooy condition pour nit ki mën a maye deret wala?
Voilà, nit ki pour mu mën a maye deret dafay nekk nit koo xamante ne nii wér na, bu ñu saytoo yaramam wér na, feebarul, nekkul, amul benn problème. Aussi mu nekk nit koo xamante ne nii am na benn âge bi de 18 à 60 ans. Ci intervalle boobu la nit ki mën a maye deret, bu fekk moo xamante ni aussi du am benn problème. Te li may bëgg wax foofu aussi, ñëpp nit ñi lu bëri lu ëpp dañ lay wax naan la man mënumaa maye deret, damaa tuuti wala nangam sàngam. Mais loolu ku déplacé wu ba ñëw ba fii, bu la médecin yi saytoo xool sa yaram, ñoom ñooy xam ndax mën nga maye wala mënuloo maye. Mais daal règle générale bi mooy nit ki dina nekk entre 18 ak 60 ans, aussi mu am 50 kilos. Voilà, li ci des nag yeneen yi paramètres yi mooy bu ñëwee ba fii la ko médecin yi di seet tension am, seet ndax amul dara lu nekk ci yaramam ci doomu jàngoro et tout ça. Après loolu lañ koy doog a wax ne ko moom apte na pour mu maye wala aptul pour maye sang.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne mooy population bi?
Xanaa di wax ñëpp rek, di ñaax sama bopp, di ñaax ñëpp rek, di leen wax ne deret moom comme kenn mënu koo defar, doomu aadama moo ko mën a may moromam. Il faut ñëpp rek ñu jàpp ci, ku nekk jéem a maye deret, parce que bu dee góor ci at mi war na mën a maye ñeenti yoon deret, bu dee jigéen ñetti yoon, parce que 3 mois yi nekk ku góor ki war na mën a dem, bu ko dara jotul, amul lenn lu mu yëg ci yaramam, war na mën a dem hôpital mu maye deret. Ba tax na ñuy lancer as kii appel aussi mooy ñi nga xamante ni ñoo ay mouvement ak association sportive yeeg yooyu yëpp, ñuy boole ci seen programme bi ay journée de don de sang, parce que aussi loolu tamit luy jàpp ci kii bi la, luy jàpp ci xeex bi la pour nit ñi mën a am sang. Parce que journée yooyu dañuy gis ne ay mobilisation la, nit yu bëri ñoo fay nekk. Buñ ci dugalee don de sang, te ay xale ñoo koy def le plus souvent, buñ ci dugalee ay don de sang dina tax banque de sang yi mën a noyyi tuuti daal, am tuuti deret. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi sensibiliser ñëpp daal, di wax ñëpp na ci ñëpp jàpp rek, xeex xeexu ñëpp la. Ok.
Jaajëfal.
Maa ngi leen di remercier bu baax.
Maa ngi tudd Aliou Balde, dëkk HLM Néma.
Aliou, mas naa maye deret?
Waaw, mos naa maye deret.
Lan moo waraloon tax nga mayoon deret?
Dama may deret parce que daa amoon benn maire buy liggéey si hôpital bi quoi, moo ñëwoon gis ñu nee ñu dajale jeune HLM bi quoi. Waaw, mu yóbbu ñu pour ñu may deret quoi. Waaw, parce que day mel ni jamono boobu, jamono deret dafa xaw a manqué hôpital sax. Waaw, loolu laa foog dafa manqué woon, loolu moo tax mu woo ñu, xam nga, mu ñaan ñu ma dajale boo yi, après ñu dem maye quoi. Waaw, sama première fois nag. Waaw moom, waaw.
Lu tax continuer?
Non, man mais man bu ma may sama deret yombul quoi, parce que damay calculer, damay maye, ñoom ñu jaay ko. Comprends? Waaw, man sama problème loolu la, man du ma nangu lu may may gratuit jox ko diw ni kooku jaay ko quoi. Waaw, loolu ma bëgguma ko, waaw.
Léegi yow, fan nga déggee ne deret yi dañ koy jaay fii nga xamante ne mooy hôpital bi?
Waaw, si hôpital yu bëri gars yi jaay deret. Man sama benn tonton feebar na fi, mu dem hôpital, gars yi jaay ko deret bi. Waaw, dafa manqué deret, gars yi jaay ko. Loolu dafa bëri fii, loolu dafa bëri. Ñun suñu hôpital bi sax, malade day feebar fii sax, boo amulee xaalis ñu kii la foofu, bàyyi la foofu. Hôpital bi fii, ay gars yu bëri di gën a fii di jooy. Waaw, parce que lan la? Amuñu. Wala la ngay kenn docteur bi ñëw xool malade bi, ne bu bind te fëy ne dama pharmacie ordonnance bi. Keneen bu ñëw mu bind ordonnance, keneen bu ñëw mu bindaat encore ordonnance. Nga war a daw si loolu yëpp, nga fay loolu yëpp, après malade bi nekkee ba mu dee. Problème bi loolu la. Loolu tax man moom sama deret yombul de.
Léegi ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, loo leen di wax ci li nga xamante ne mooy maye deret?
Waaw, ñi nga xam ne ñoo may seetaan, waaw, ku si am yéene rek, ku si am yéene maye moom nga maye. Waaw, te yoon bi sax loolu la sax, loolu mooy yoon quoi. Xam nga, waaw, boo nekkee en santé, xam nga, da war a dimbale ñi nga xamante ne nekkuñu en santé quoi, ñi nga xamante ne, waaw, manqué nañu, xam nga, voilà, nga motal leen quoi. Yoon bi loolu la quoi.
Maa ngi tudd Fanta Kouyaté, madame Camara. Je suis au niveau de la banque de sang, infirmière d'État.
Waaw, madame Camara, ñëw waxtaan fii ak kii nga xamante ne mooy sa supérieur, mu xamal ñu ni kii banque bi am na benn problème bi fi nekk, mooy dafa am rupture de poche de sang. Est-ce que mën ngaa dellu si tuuti ci li waral lan moo ci li waral rupture bi am fii nga xamante ne mooy seen banque de sang?
Tout d'abord, mën nañu wax ne rupture bi, ça peut être du ñi ñëw di maye deret, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk chaque 3 mois, comme ki ni mu ko waxee, chaque 3 mois ñi ñëw di maye deret barewul. En plus, population bi tamit, ils ne sont pas trop initiés si intérêt wu maye deret. C'est mooy raison pour laquelle la plupart du temps dañuy am problème au niveau de la banque de sang, parce que chaque fois ñiy ñëw, ñi nga xam ne ñoo permanent barewul par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am initiative ñëw nii rek maye deret. Soo leen gisee ñu ñëw, c'est parce que parfois dañoo am malade bu feebar ñu ñëw maye, sinon gaaw ñu ñëw daal di maye.
Ki nga xamante ne mooy faral di ñëw di maye deret, yan avantage la am? Parce que tey dañ naan maye deret daa baax, mais lan moo tax ñu naan maye deret bi moo baax? Lan la ci nit ki di gagné?
Waaw, soo mayee deret, tout d'abord di nga am feebar yu ñu lay xoolal ci sa yaram bi. Dina am tamit di nga xam sa groupe sanguin. Feebar yooyu, la plupart du temps ñu bëri am na maladie yi ñuy am de façon fortuite, ci don de sang lañ koy xamee. Moo tax tamit soo mayee deret, au niveau de suñu structure, soo mayee deret, ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla na yéex, boo feebaree da nga am avantage yoo nga xamante ne ay analyses yu ñu lay defaral te doo fay dara. Waaw, yooyu moom avantage la. Mais surtout sur le point nga xam ne am na feebar yoo xam ne yu bëri au niveau soo mayee deret. Waaw, y a le VIH, y a l'hépatite B, y a l'hépatite C aussi. Surtout ñett yi la ñuy gën a découvrir en général su ñëwee maye deret.
Léegi tey ban appel ngay lancé ñi nga xamante ne mooy ñu lay seetaan pour ñu gën a ñëw may si li nga xamante ne mooy seeni deret?
Man toujours li may ñaax nit ñi nañu ñëw di ñëw maye deret. Suñu ñëwee maye deret, dinañ am, dina leen permettre ñu mën a xam, comme li ma wax souvent. En plus, loo xam ne chaque fois man dama koy wax, am na ñoo xam dañuy ñëw, dañ ne duñu maye deret parce que dañuy jaay deret bi. Man à chaque fois loolu dama siy wax, sama collègue yi sax dañ ma ciy tooj: jaay deret, kenn du jaay deret, parce que deret mooy li nga xam ne nit rek moo koy may moromam. Te au niveau de notre structure, au niveau de la banque de sang, ñun du ñu jaay deret. Deret kenn du ko jaay, nit rek moo ko mën a may moromam. Donc ñuy ñaax population bi ñëpp ñu ñëw may deret. Képp ku nga xam ne sentir nga sa bopp, xam nga wér nga, mën nga maye deret, nga ñëw nga maye deret.
Kii nga xamante ne tey moo war a ñëw maye si deret, nan la war a mën a, ban attitude la war a mën a am balaa mu nga xamante ne balaa moo ñëw fii ci banque bi pour maye deret?
Liñ la ñu képp koo xam ne bëgg nga ñëw maye deret, parce que à chaque fois dañuy naan mënuma maye deret, lekkaguma. Képp kuy ñëw maye deret, mën nga lekk, soit da ngay lekk loo xam ne niinul, comme ay beurre, ay lépp loo xam ne daal niinul, mais mën nga lekk avant ngaa ñëw maye deret. Ay loolu tam bëgg naa see wax bu baax, parce que le plus souvent gars yi dañuy ñëw xaar. Soo ñu defee ay organisation don de sang, dañuy ñëw xaar pendant des heures avant ñu leen di jël. Lii ko suñ leen jëlee rek mën nañ miir et tout ça, maa ñàkk lekk bi moo koy waral. Mais képp kuy ñëw may deret, mën nga ñëw nga lekk, mais bu lekk loo xam ne dafa niin.
Loolu laa bëggoon.
Ah, donc bu ñu xoolee kon li nga xamante ne mooy maye deret bokkul ak ñëw jël, parce que souvent boo nee xam nga dañuy naan ngay maye deret, dañ naan souvent booy ñëw pour def analyse waroo lekk. Est-ce que lu looloo tax tamit ñu bëri jàpp ni li nga xamante ne da ngay ñëw pour maye deret tamit waroo mën a lekk, parce que mën naa jouer dara li nga xamante ne mën naa changer sax li nga xamante ne mooy don bi?
Bokkul. Analyse bi ngay def pour da nga am feebar, am na analyse yoo xam ne boo ko defee day, boo lekkee day changer paramètre bi, mais par rapport ak don de sang, ça n'a rien à voir. Mun nga lekk avant ngaa ñëw, seulement bu lekk lu niin. Amul benn rapport ak analyse laboratoire bi nga war a def.
Maa ngi tudd Chérif Konta, di liggéey fii HLM Néma.
Ah Chérif, mës ngaa maye deret?
Waaw, mos naa maye deret kay.
Ah, lan moo war a tax nga def?
Waaw, mais deret daal du dara lu yërmande doomu aadama yi. Daanaka am nañu nekk hôpital, daanaka ja soxla nañu deret, mais fu nga dimbale leen tamit ndax nu ñu mën a sauver seen bopp, parce que nit ki du kese ko ndimbal fépp la, du question ko ndimbal xaalis la wala leneen wala la, mais deret lépp ndimbal la. Nit ki boo amul xaalis mais dimbale ko nit noo ko mën a dimbale ngir Yàlla tax, mais lépp doomu aadama bi moo am solo ndax nu mun a sauver wu mu am lépp lu bëri ci dundoom. Mais boo ko mënee dimbale nga dimbale ko, mais du question que nit ki da ngay toog rek war ko mën a dimbale yeneen xaalis wala mu am solo nga bañ koo dem dimbale. Déedéet, nit ci anam yëpp yërmande xol la, yërmande xol la. Loolu boo ko amee rek mun nga dimbale nit ki ci anam bu ne. Deret moom may naa ko du benn du ñaar. Bu laajoon tey sax, bu laajee te encore tey sax, dama koy dem mayewaat, parce que àdduna amul solo, ñu ñëpp a fi ne. Ñu fi tëdd nii ëllëg mun naa tëdd comme ñoom, nuñ ko soxlee ëllëg mun naa ko solo comme ñoom. Kon nag àdduna amul solo, mais deret du question ko nii la wala neneen. Dañuy fexe tout ba ñu mën a dimbale ñu ne ko hôpital, ñoo dañoo dara dimbale ak di leen ñaanal. Loolay àdduna. Waaw, deret moom maye naa ko du benn yoon du ñaar yoon.
Léegi yow, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan?
Waaw, ñoo ñu leen di seetaan mooy ñu fexe ba ñu mën a dimbalante ñu entre ñun, ñu mën a dimbale ñu ne ko hôpital, ñu may leen deret, ñu may leen lépp lu ñu soxla, ñu mun leen ko jox, ñu mun leen ko defaral. Man loolu laa leen di lancé, ñu defaral leen lépp lépp lu ñu soxla comme taxaw la ñu tax, parce que ñii ñoo dara taxaw, parce que nit bu nekkee dund diggante dund ak dee, da nga koy dimbalee ndax ëllëg Yàlla bu gisee loolu sax mun na ko yërëm ba yokku dundoom. Loolu lépp loolu laay lancé sama mbokku jullit yi ak mbokku doomu aadama yëpp ñu fi ne. Loolu laa leen di lancé, di leen sant, di leen gërëm bu baax seen teewaay.
Mbokk internet yi, waa lii lañ leen indiloon tey ci reportage bi ñu jagle woon li nga xamante ne mooy banque de sang bi nekk hôpital régional bu Ziguinchor. Dégg ngeen nag appel yi nga xamante ne moom la médecin yi lancé, waaye tamit ki nga xamante ne mooy donneur bi tamit dégg ngeen appel bi mu lancé. Kon ñu ngi leen di ñaax yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan, ngeen ñëw mayee fi si deret pour mën a sauver ay vie, waaye tamit dina permettre ngeen mën a xam seen situation, maanaam seen groupe sanguin, waaye tamit di ngeen xam yan feebar ñoo nekk ci yéen. Ñu ngi leen di ñaax nag ngeen ñëw maye deret fii nga xamante ne mooy banque de sang pour mën a sauver yeneen vie. Te bu leen fàttee abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi pour gën a mën a am ay vidéo, mën a xam actualité bi tamit fu mu toll fii nga xamante ne mooy Ziguinchor.